Dellusiwaat ci jotaay bi nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen ak jot ci waxtu wi, te mooy daara Cheikhul Xadim. Xam naa tey incha allah suñu waxtaan dañ koy jëmale ci lenn ci ab ponk ci tabaski. Tey nag ñu tànn li ñuy tudde zakat, te mooy rendi. Ñu fas yéene ko waxtaan, leeral lan mooy charte yi nga xam mooy charte rendi ak yi ci dagan ak yi ci daganut. Xam naa yooyu rek buñ ko tuddee dana doy sëkk. Bu ñu waxee rendi fii nag dafay làmbaale mboolem rendi yëpp, moo xam ci tabaski la, moo xam du ci tabaski, ndax rendi moom yëmul ci tabaski dong. Léeg-léeg nag ñu ne rendi gi lii moom ci tabaski dong lañ ko mën, mëne su ko def ci geneen rendi. Ren nag buñ ko waxee dañ naan bépp xayawaanu jéeri boo xam ne sharia maye na ñu lekk, lay tax ñu mën koo lekk mooy des koy rendi. Xayawaanu jéeri boo xam ne sharia maye na ñu lekk ko, lu mel ne am xar, aw nag, ginaar yu demee noonu muy dem rek, lay tax nga mën koo lekk mooy des koy rendi. Kon soo fekkoon am xar wala ginaar wala aw nag boo xam ne kenn rendiwu ko, kon dañuy wax ne medd la, mu ne su ko lekk. Bu ñu waxee tamit xayawaanu jéeri, kon xayawaanu géej moom génn na. Xayawaanu géej moom mënees na koo rendi, moom mënees na koo lekk te kenn du ko rendi. Mal na jën ak xeet yi ci bokk yëpp su mën doon rek mënees na koo lekk te deesu ko rendi, nga xam ne donte daa ñëw noonu medd noonu sax mënees na koo lekk, comme xeeti jën yi nga xam ne dañu koy indil noonu rek. Bu ñu waxee xayawaanu jéeri wu dagan, kon wu daganul génn na. Am mbaam ak yu mel noonu yëpp soo ko rendi woon téeméer yoon tamit du tax mu dagan, moo tax kon rend ga du ci am njariñ. Su fekkee nit ki day waaj a rendi aw xaywaan lu mel ne am xar wala leneen, ñu tàmm ci moom mu wëgg ko. Wëgg googu pour mu bañ a deewaale ak mar. Waaye li ñuy def mooy jàppal ko moom, loolu du loo xam ne yoon da koo digle, jëmmi jàppal ko. Wëgg gi daal mooy li nga xam ne taamu nañ ko ci. Ñaareel ba des na taamu ci ñu nëbbu ko paaka ba, maanaam paaka bi nga xam moom nga koy rende bu ko wan. Don sax dañuy wax ne ñoom amuñu xel, kay am nañu xel, waaye xel mi doomu aadama yor moom lañ yorut, waaye lu leen di lor xam nañu ko. Moo tax nga bañ ko won paaka bi, nëbb ko ko, loolu des na ko taamu ci moom it. Te soo koy waaj a ren tamit ay moroomam bu ñu fa nekkee na nga leen tuxal, wala boog na nga ko déplacé ci barab boo xam ne ay moroomam duñ fa nekk. Ndax su fekkee danga koy rend ci kanam moroomam, yaa ngi mbugal ay moroomam yi nga xam ne ñu jàkkaarloo moom. Ñetteel ba mooy des na taamu ci paaka bi nga koy rende nga daas ko ba mu ñëw, nga xam ne dana gaawal rend gi, noppal ko. Waaye su fekkee ñëwut ngay xeeti mu yàgg lool, loolu dafa day metti, jëmmi ren maam dee ci moom daa metti. Moo tax nu mu gën a gaawee rek gën ci, ndax loolu mooy tax mu mën a noppalu. Ñeenteel ba, bu fekkee danga koy tëral, nga tëral ko ndànk te bañ ko detteel detteel gu mette mett, ndax metti du woowu. Juróomeel ba des na taamu tamit soo ko mënee jubalee xibla nga jubalee ko xibla, mooy penku. Teewul nag su juboon geneen wet tamit teewut baax na, waaye jublu penku dañ ko cee taamu. Naka noonu mu tëdde wetu càmmooy, maanaam su tëddee bopp xar mi ci boppam moom mooy féete, wala bopp li ngay rendi moom mooy féete sa côté càmmooy yow, loolu des na ko taamu. Su fekkee nag noonu jëppandiwut, nga xam ne xëy na yow ab càmmoñ nga gën a jekkoo ci rendi, kon ba bopp bi mën naa jëm sa côté loxo ndeyjoor. Su fekkee tamit xëy na danga di benn loxo te càmmoñ ngay rende tamit ba tey noonu. Naka noonu tamit barab bi nga xam ne fi ngay teg paaka bi mooy nga leeral ko, mooy bu fekkee ginaar la yu demee noonu nga suq ko ba mu xaw a leer. Su fekkee nag am xar la wala lu demee noonu dañ lay ñàddal ba mu teng, nga xam ne soo dawalee paaka bi dana daal di gaaw.
Mooy su fekkee jëmm ji dafa dogu ci rend li muy rendi, waaw, na daal di tudd bismillah, wax bismillah te ci allahu akbar su ko mënee, waaye teewul nag bismillah dong doy na. Loolu nag day fekk mu fàttaliku ba noppi man ka. Su fekkoon koo xam ne da ko fàtte wala koo xam ne daa juum ba wax ko, teewul la mu rend baax na. Su fekkee koo xam ne tamit fàttali na waaye moom ci boppam da koo mënut, lu mel ne am muuma la wala yu demee noonu, teewul la mu rend baax na, dagan na, mënees na koo lekk. Su fekkee nag daa bàyyi bismillah ci boppam te tay ko, nga xam ne moom daa jël jiyaasi wala lu ko nuru saani noonu rek far mu dagg boliga te fekk jubluwu ko noonu rendi, kon dañoo xam la mu rendi kenn du ko lekk. Jigéen tamit dañoo xam ne mën naa rend, moo xam tabaski la moo xam du tabaski, mën naa rend, su rendee dana baax. Gone tamit mën naa rend, waaye day doon gone gu ràññee. Su fekkee daa nekk gone gu ràññeewut, kon bu rendee du baax. Su fekkee tamit da di ab dof, kon kooku ràññeewut, bu rendee du baax. Su fekkee tamit koo xam daa màndi, kooku tamit bu rendee du baax. Kon day doon ku ràññee. Ab yéefar nga xam ne benn daa nekk ci ahlul kitaab, lu mel ne ab yahud la wala ab nasaraan, bu rendee dana baax. Su fekkee nag tudd ca leneen, su fekkee da caa tudd leneen, kon bu waa deesu ko lekk. Su fekkee nag tudd na ca Yàlla moom mënees na koo lekk. Sax daa wax bismillah ba noppi teg ca leneen tamit teewul mënees na koo lekk. Su fekkee am tabaski la moom, ab jullit moom moo koy rend, waaye ab yéefar du ko rendi. Maam sa xarum tabaski boobu liñ gën a taam yow yaa koy rendil sa bopp. Su fekkee tamit bëgg nga keneen ku la ko rendil tamit, boo day nekk ab jullit, waaye ab yéefar moom mën lu ko rendil, ndax tabaski ak jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla ab yéefar santuñu ko ca dara dara ci loolu. Ren nag buñ ko waxee dañ naan mooy dagg boli gi ak ñaari sidit yi nga xam ne ñooy seq baat bi. Loolu mooy ren, maam dagg boli gi mooy gattax boobu ak ñaari sidit yi seq baat bi. Loolu soo ko defee rek la ngay ren dee na, jëru ngay continuer di dagg ba dagg bopp bépp. Teew nag soo daggee bopp bépp moom la nga def dañ koy sib rek, waaye teewut loola baax na. Maanaam la nga def dañoo wax ne aay na rek, waaye jëm ñi xar ma mënees na koo lekk. Kon su fekkee dagg nga ñaari sidit yooyu seq baat bi ak boli gi rek, kon mën ngaa daal di bàyyi. Su fekkee dangaa dagg benn sidit rek daal di bàyyi, bu boobaa moom bu dee tamit dañ naan li nga rend kenn du ko lekk, ndax daggoo liñ la dagg loo lépp. Su fekkee dangaa dagg ñaari sidit yi tamit te daggoo boli gi tamit, bala li nga rend bu dee tamit dañ naan li nga rend kenn du ko lekk, ndax dangaa dese benn. Su fekkee dangaa dagg ñoom ñëpp nag, ñu door a wax ne kat li nga rendi kon baax na. Nga dagg ko ci kanam tamit, su fekkee danga koo daggee ci gannaaw, lu mel ne xar mi danga ko wëlbati rende ko ci doq wala nga rende ko ci aw loos, wala ba xar mi kenn du ko lekk, ndax bu waa dangaa rey xar mi avant ngay dagg lañ la dagg loo woon moo tax. Sooy rend tamit nga rendi ab jumtuwaay lu mel ne paaka wala ngobar jeesi, ba ci xeeti lépp loo xam dafa ñëw rek nga xam ne mënees naa rend rek, waaw, ba nga laaj nga rende ci, ba ci xeeti doj yu ñëw yi si mënees na cee rend, moo xam xottu bitil la, moo xam seet la tamit, yooyu yëpp mënees na cee rend su fekkee dana mën a dagg loolu nga bëgg a dagg rek. Waaye la gën nag moom mooy jumtuwaayu weñ, lu mel ne paaka ak jaase yu demee noonu. Des na si tamit gas am pax wërale ci jur yi ñu bokk menn pax nga di leen rendendoo, ndax bu boobaa ñoom seen jëmmi bopp dañuy gisante, waaw, ndax dañuy jàkkaarloog seeni moroom di dee moo tax. Su fekkee tamit Yàlla daa def tamit nga xam ne dangaa rend mel ne indiwaat meneen, ah bu boobaa bala ngay mën a rend ba faaw dangay suul deret ja wala nga gasaat meneen pax wala nga dem feneen, ndax bu boobaa moom dana gis deret jooju moo tax ak jëm fi nga ko doon rend. Loolu bu amee rek dañ koy daal di sib. Teew nag boo rendee dana baax foofu. Des na sib tamit ngay rendi ba noppi li ngay rendi seddagut nga wëlbatiku nag di ko fees, ndax loolu mbugal ci kaw mbugal la. Dañoo bëgg nga bàyyi ba mu sedd nga door a fees su fekkee da ngay fees.
Su ko defee, xam naa loolu mooy tomb bi nga xam moom laa tànnoon waxtaane ko yéen. Lépp lu ci njuum rek, su borom xam-xam yi incha Allah gën koo leer laat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.